أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Mbokk jullit yi, mbokk réew Gambia, mbokki waa àddina yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen ko baal. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, Yàlla ñu Yàlla boole baal ñu ñëpp, bi jaahi nabil Mustafa, barki Cheikhna Ahmad Tidiane. Tey di bisab àjjuma, mu tombeek ñuy waajal koor gi. Yàlla na Yàlla nangu koor gi, nangul mboolem jullit lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla nangu, bi barakati nabil Mustafa, barki Seydina Seex radiyallahu anhu. Mbokk jullit yi, dañoo del siyaat waxtaan boo xam ne waxtaan bu gàtt la rek, ci loo xam ne dañuy ñëw ngir dimbalante, comme ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeenu waxtaan ya, maanaam ñu dimbalante ci wàllu xeetu xam-xam. Ndax jamono bi dañ toll ci jamono boo xam ne xam-xam dafa jaratuta làq ba mu ëpp lool. Ndax am na ci ñoo xam ne am nañ njëg dem ci sëriñ fay ko mu mën leen a dimbale seen wàllu yaram wala seen njaboot ak lu ko nuru. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla dafa def ñoom seen loxo jotu seen gannaaw, ñooñu laa nekk di waxtaanal, ñooñu laa bëgg a baaxee ay mbir. Ñi nga xam ne am nañ tamit, bu leen neexee, incha Allahu taala, mën nañoo bokk ci waxtaan bi bu neexee Yàlla. Tey nag dañoo ñëwoon ci melokaanu comme kuñ jabeer, koo xam ne dañ laa liggéey. Ndax jamono bi defante bi ak xeex bi bari na ci wàllu mbiru place yi, wàllu mbiru liggéeyukaay yi, bureau yi, wàllu mbiru office bi, ba ci marché bi ak ñu nekk bitim réew. Képp koo xam ne dañ laa liggéey, liggéey bi nga xam ne moom lañ la liggéey, dem nga fen fu nekk ci àddina, mënoo fexe ba tey ba li nekk sa jëmm mu dëñ, wala yow sa bopp sax nga dem ba mujj gi nga jaaxle lan moo tax mënoo am dara. Déglu ma, nga jël sa pen nga bind. Dangay dem ci sóoratun Yaasin. Boo demee ci sóoratun Yaasin, aaya bu nekk nga bind, aaya boo àgg nga bind aaya bii nga xam ne moom laa lay wax. Mooy da ngay bind: wa raddallahu lazina kafaru bi qaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu muminina qitaala wa kaana allahu qawiyan azizan. Nga bind ko benn yoon ba Yaasin bi jeex tàkk. Su ko defee nga daal di koy sangoo. Lépp loo xam ne nekk na ci yow lu la nit def, muy xeetu liggéey wala xeetu cat wala làmmiñ wala bët wala tànk bu xaay ak lu mën a doon ci àddina, kere bi nga ko sangoo ci saasa, loolu dañ dafa dëñ bay day dëñ ba jeex tàkk. Beneen bi ci tegu, bokk na ci jamono bi xale yi jigéen ñi, ñi nga xam ne tey toog nañ lu yàgg mënuñoo sëy te fekk ne nekkut bon. Xale bu jigéen boo xam ne da nga toog jëkkër jafe la, fexeel ba maa ngi lay dénk yow sa bopp. Dafa am benn secret boo xam ne da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, nga bind ko 19, maanaam 19. Nga bind bismillahi rahmaani rahim 19 times. Soo paree nga bind wala xadda xammat bihi wa xam biha, nga bind ko ba tayit 19.
Wala qad hammat bihi wa ham biha, nga bind ko 19. Soo paree nga jël aay bi nga bindaat ko, mooy falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haza lillahi ma haza basara inna haza illa malakun karim. Moom it nga bind ko 19 times, maanaam 19. Soo paree nga doog a bind aaya bi nga xam ne mooy zuyyina linnaasi hubbu zahawaati mina nisaa'i, moom it ba aaya ba jeex nga bind ko 19 times. Su ko defee da nga koy def saafara. Yow ku jigéen bi nga xam ne tey nekk nga ak sa mbokk yi, say xarit, say am di jàmm, ñëpp dem sëy bàyyi la, mënoo fexe ba sëy. Saafara boobu boo ko bindee, def ci tuuti parfum bu neex, nga daal di jël ledd li nga tooyle ko fuddan, nga fuddanoo ko sa baaraam yi, nga sangoo saafara si lu tollook 7 fan, nga fuddanoo li des, insha Allahu taala, balaay fuddan bi di jeex ba sa loxo yi di raaf, ci kàttanu Yàlla di nga gis góor gu baax, gu ab yërmande, gu la mën a tette, gu la yërëm, yërëm say bokk, yërëm say waajur, insha Allahu taala di nga ko gis ci kàttanu Yàlla. Beneen bi ci tegu tamit bokk na ci li nga xam ne moom moo jëm ci maanaam jamono bi, mbokk yi, dee yi dafa bëri lool. Mu nekk dee yoo xam ne ay deewu yu kenn xamul la ci xeetu dee, benn mu ñàkk, benn ñàkk kaaraange la, wala benn tey dee goo xam ne ni kenn xamul ban façon dee la. Donte ne xam nañ ne Yàllaay rey, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti, ñëpp gëm nañ aaya boobu noonu, waaye yenn dee yi dafa ëpp. Am na ci loo xam ne ñàkk kaaraange la. Gis nga, soo demee ci qul a'uuzu bi rabbi falaq min sharri ma xalaq, nga bind ko ba mu jeex, nga bind ko 12. Su ko defee tamit nga bind qul a'uuzu bi rabbin naasi 12. Nga bind laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi, nga bind ko 12. Nga bind tamit ayatul kursiw, mooy laa ilaha illa huwa hayyul qayyumu laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun, ba mu jeex 12. Nga bind tamit aaya bi nga xam ne mooy afa xasibtumu annama xalaqnaakum habasan, nga bind ko 12, nga boole ko def ko saafara di ko sangoo. Lépp loo xam ne luy jëm di fakkasal ci nit, muy indi jafe-jafe wala xat-xat wala loo xam ne gàllankoor la mu jëm ci wàllu mbiru doomu aadama, lu lay jegaloo ci melokaanu dee. Lii ma la wax ni nit ku feebar, li nga xam ne moom laa fi lim léegi, nit koo xam ne dafa feebar, wallahi bu ko sangoo naan ci ay yoon, feebar bi lu mën a nekk ci moom ak lu mën a doon, feebar boobu dina dëñ ba jeex tàkk, insha Allahu taala, ndax loolu ndem soob na Yàlla. Mbir mi nga xam ne képp koo xam ne da nga ragal sa noon, wala nga ragal ne man samay noon de dañ laa sonal lool, wala képp koo xam ne jamono bii xam-xam dootuñ ko nëbb, ndax ñiy def lu bon dañoo bëri. Sëriñ si nga xam ne dañ fi nekk tamit ñoom seen bopp te gëmuñ dara lu dul jéem a yàq nit. Maa ngi lay dénk yow mi nga xam ne yaa may déglu te bëggoo kenn ku la yàqal lu jógee ci Yàlla. Déglu ma nga jël li nga xam ne moom laa lay wax. Da ngay bind fatihatul kitaab. Fatihatul kitaab mooy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, ba ca wala daalina amin. Soo paree nga bind salatul fatiha. Salatul fatihi moo nekk allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Su ko defee nga bind ko moom tam benn yoon. Baat bi nga xam ne ci turu Yàlla la, mooy baat bi nga xam ne dafa gaaw, dafa soxor trop ci noon. Noon gu taxaw ne da lay yàqal, wala nga noonu di mu ne la def mu pare pour yàq sa àddina. Jëlal nga bind baat bi nga xam ne moom laa lay wax, yow mi may déglu. Da ngay dem ci turu Yàlla yi. Turu Yàlla yi dafa nekk 99, maanaam 99. Turu Yàlla moom la. Am na benn baat bu fa nekk muy turu Yàlla bi nga xam ne moom lañ tuddee yaa muntaqimu. Yaa muntaqimu, da nga koy bind 1000 yoon. Soo ko bindee 1000 yoon, Nga dem ci suratul Qamar, nga bind ko moom tamit ba mu jeex. Soo paree nga bind suratul Mursalaati, wal mursalaati xorfan, nga bind ko moom tamit ba mu jeex. Nga bind suratun wa naziaati xarqan wa nazitaati nastan, moom itamit nga bind ko ba mu jeex. Soo paree nga bind suratul Alxaqatu malxaqa wa ma adraka malxaqa. Saar yi moom ngay boo rek li nga xam ne moom laa la wax. Su ko defee da ngay wut béjjënu xar. Mbokk yi, li ma leen di jox ni secret la boo xam ne képp koo xam ne ragal nga ne yow sa noon buggoo mu man ci yow dara, wala képp koo xam ne lu Yàlla bind la, muy rab di jinne, buggoo ñu man ci yow dara, wala ñu yàqal la ci dara, wala ñu fexe la ci dara, bindal li nga xam ne moom laa la wax, nga def ko ci béjjënu xar. Béjjënu xar boobu day nekk béjjënu xar bu góor lay ne. Su ko defee nga sox gàllaaj bi ci biir, nga ëwla ko, def ko yow ci say bagaas, moo xam yëre yooyu sol la, wala nga def ko tey ci sa biir poos booy génn. Lépp loo xam ne luy lor doomu aadama la ak lu mën a doon, mënu ci yow tus. Te képp koo xam ne daf la fexeel wala mu jiima la dara, wallahi wal qur'aanu azim, soo mootu ndekku dafay dee. Waaye nag loolu ñu ngi koy joxe ngir ne ñu sàmm suñ kaaraange, waaye joxewuñ ko ngir wàllu mbiru nono wala wàllu mbiru xeex ci wàllu af soxorante, insha Allahu taala. Beneen bi ci tegu tamit, ñu dugg ci ñi nga xam ne dañu nekk ci wàllu commerce, ci wàllu mbiru njënd ak jaay, mooy business. Business jamono bi li nga bëgg rek mooy ñaar. Yow mi business, ñaar rek nga bëgg, mooy am bayre ak kaaraange. Déglu ma, yow mi ngi nekk sa wàllu business te bëgg kaaraange, bëgg tey nit ñi wuyu si la, mbooloo wuyu si la, jaay bi ànd ak barke te insha Allahu taala dara du ko yàq. Da ngay dem nga bind Fatihatul Kitaab, ngay bind benn yoon. Soo paree nga indi salaatul Fatiha, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Soo paree nga indi baat bi nga xam ne turu Yàlla la, nga xam ne mooy yaa jaamion. Yaa jaamion hadadam moo nekk 114, maanaam 114, mooy 114, 114 ngay bind yaa jaamion. Soo bindee yaa jaamion ba pare, nga daal di koy lem, def ko téere, def ko ci sa, wékk ko ci sa place bi nga xam ne foofu ngay mooy bunt bi nit ñi di duggee. Léegi nag su defee yow mi nga xam ne yow yaay borom place bi, ngay siikar, mooy ngay wird yaa jaamion, ngay wird yaa jaamion, wirdi ko 100, maanaam 14, 114. Bu dee ci wàllu mbooloo bu am njëriñ di ñëw sa place, ngay jëflante ñoom ci diggante jënd ak njaay, insha Allahu taala di nga ci gis sa bopp. Boo demee nag ba wirdi yaa jaamion gi 140, dafa am benn ñaan gu ndaw bu fa nekk. Xëy na ñaan gi dinaa ko joxe, maanaam moom ngay tëjee yaa jaamion gi, mooy da ngay wax ne: "Rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru warisin." Loolu nga wax ko moom tamit 100 ba bee 14 la, waaye bii 113 nga koy def. "Rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru warisin", nga def ko 113. Soo paree nga doog a indi ñaan gi, mooy: "Allahuma inni as'aluka ya Allahu ya jaamiu bi xaqi hazi ismul wa sirri hazi ayati mubarakati an tawajjahu ila wajhil xalqaka kulluhum bi muhabbatin wa mawadatin ma amwalihim tawhan wa karhan layla wa naharan fi kulli zamani wa makanin. Ya Allahu ya jaamiu rabbi la tazarni fardan wa anta xayru warisin." Boobu nga ñaan googu nga indi ko 14. Bu fekkee ci wàllu mbooloo rek nga soxla, jëlal secret boobu, yow mi may déglu, pour mbooloo mi ñëw ci wàllu commerce bi, ci wàllu business bi, insha Allahu taala di nga ci gis sa bopp. Beneen bi ci tegu, ki nga xam ne tey dafa nekk ci wàllu melokaanu comme ku feebar ba kenn amatul ci moom yaakaar. Ndax na mbokk yi nañ bàyyi xel ne ji nga bakkan, ruuxu foo ko Yàlla def ak dee dafa soree. Waaye joxe woon naa fi fan yële ca gannaaw ne képp koo xam ne tonga maanaam Feebar, gis nga Faatihul Kitaab amul lu manul. Da ngay fexe nga bind ko. Soo ko bindee, aaya boo ci jot nga bind ci wa in yakaadu lazina kafaru ba mu nekk seven times, nga sangu ci naan ci, lépp lay faj, amul lu mënta faj ci àddina. Bëri na ko feebar sax, ñaar ñu bind la secret boobu, insha Allahu taala di nga wér, jàmm dina nekk ci yow te di nga delluwaat ci say sago. Beneen bi ci tegu, maanaam ci xale bu jigéen boo xam ne dañ jàpp ne dafa am rab, bindal ko rek ayatul kursiw. Maanaam boo xoolee xale bu jigéen bu fekkoon ne ndey masalan dafa tudd Aminata, nga xaadat Aminata li mu la jox loolu, nga bind ayatul kursiw jox ko ko mu koy sangu di ci naan. Rab laa la wax de, te xam nga tey sama mbokk sëriñ si ñaar duñ nangoo jox secret boobu ne rab lii moo koy faj. Waaye nag ci kaw buñ xamee rab ki, rab waxoon naa leen ñoom juróom-ñaar lañ. Juróom-ñaar yooyu kenn ku ci nekk ci ñoom dafa am 33 doom. Da ngay fexe nga wax ak ñoom, ñu jox la turu ki nga xam ne moo topp ndaw si, incha Allahu taala nga mën koo faj ci kàttanu Yàlla. Waaye ayatul kursiw moom ngay fexe nga bind 12, amul dara loo ci boole, nga jox borom mu sangu ci naan ci rek, incha Allahu taala rabbi dem. Léegi nag tey waxtaan bi du mën a gudd, dañ ñëwoon rek bëgg a waxtaan ak mbokk jullit yi ci weccuwante xel. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy njëriñ, Yàlla na tuuru nekk di xewal ci barke Alquranu Karim. Ñoo ngi wax axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salaamu aleykum.